Mbokk yi, ba tey ñu ngi fi nga xamante ne mooy unité 10, kër Modou Lo, le roi des arènes, moom mi nga xamante ne moo war a bëri le 24 incha allah, moom ak ki nga xamante ne mooy Siteu Tarkinda bi, xale naan ko yalmin bi. Pochette bi ngeen di seen, moom la ñuy waaj a takk fi nga xamante ne mooy ci potu lampe bi, ngir ne ci wàccaay yi nga xamante ne mooy wàccaayu combat bi. Ndax ku ne xam ne ne Aïcha, tey la li nga xamante ne mooy open press bi ñu war a amale ci kanam tuuti fi nga xamante ne mooy stade bi nekk wetu église ba. Gars yi nag ñu ngi nii di waaj a takk li nga xamante ne mooy poseeru Modou Xarañ Lo, le roi des arènes. Xale def ci 100% parcelle, ndax nee naa la parcelle Aïcha seen 100% bi macha allah, boo xoolee 100% bi nga xamante ne amale nañ ko, ñëpp ñu ngi koy waxtaane di wane que ne chaque jour que ni 100% bi 100% bu dëgër la, 100% la boo xamante ni wax dëgg Yàlla depuis boobu ba tey mbiru parcelles yi ñu ngi ci taxaw di ci góorgóorlu. Ki nga xamante ne mooy Papa Sow jiite leen, wala ki nga xamante ne mooy Modou Lo roi des arènes jiite leen. Depuis loolu gars yi ñu ngi ci mag jox cër rakk, rakk jox cër mag, slogan bi loolu la. Poster bi ngeen seen noonu, moom lañ seen moom poster bi. Frère, maa ngi lay nuyu. Mon frère, maa ngi lay ziar.
Oui, ba di ziar yaay mooy.
Mbaa yaa ci jaamu?
Sant Sëñ Tuubaa bu baax a baax.
Mu mel ne yéen ci wàccaayu combat bi.
Waaw, ñu ngi ci wàccaay, waaw.
Poster bi ngeen takk ne ngeen amale li nga xamante ne mooy open press bi ci kanam tuuti fi nga xamante ne mooy stade.
Waaw. Dara ci kanam tuuti nii rek stade lañ jëm ba pare. Waaw, waajal open press bi incha allahu rabbi. Waaw.
Mais combat bi actuellement ni fan la toll ci yéen?
Comme fi daan toll ci ñun rek. Ñun amuñu dara lu ñuy tiit moom. Waaw, comme d'habitude rek. Waaw.
Combat bi combat la boo xamante ne sénégalais yëpp ñu ngi koy xaar, mais dóor mu daan mën nañu ko séntu ci combat bi.
Noo ko liiree rek noonu la.
Ah, buñ ko liiree rek noonu la.
Noo ko liiree rek noonu la. Barke Sëñ Fallou.
Mais yalmin bi am na lu mu andi lu bees de.
Comme lan?
Nee na daggal bopp bi, loolu la andi.
Coow jooju nañ bàyyi noonu, amul problème.
Ñu bàyyi noonu.
Nañ bàyyi noonu, garaawul.
Kon ñu xaar ci kanam tu ñu tase open press ba.
Nañ bàyyi ba ci kanam tuuti incha allahu rabbi.
D'accord.
Ok.
Ayca moom frère, maa ngi lay nuyu.
Waaw, ñoo ngi lay siyaare yaay booy.
Dafa mel ne yéen a ngi waaj li nga xamante ni mooy combat la 24 bi incha allah.
Waaw, wax nga dëgg, ñoo ngi koy waajal bu baax a baax, ñoo ngi koy waajal bu baax. Aha.
Mais poster yi yéexul wala?
Non, non, yéexul, non, non.
Yéexul.
Non, non, yéexul.
Mais mu mel ne lii day wane ne bisu combat Modou Lo tolo amatul benn daye boo xam tey mën ngeen ci am tey loo xamante ne da ngeen ko ciy jàng, ndax gis nañ li nga xamante ni mooy combat bi actuellement fi mu toll nii, gis nañ tarkindaa yi aussi boo xoolee dem jàmm gan ñu ngi takk poster yi, mais gis nañ yéen yéegi doo ko takk seen poster.
Waaw, Modou Lo moom boo xoolee daanaka am na loo xam ne tollootu ko fenn fi quoi.
Dëgg la.
Instant bi moo day mottali rek. Waaw, day mottali rek. Di feere ay bagages am la nekk quoi. Mais tarkindaa bi moom kooku moom maanaam yëngalul Modou. Waaw, du moom Modou quoi.
Ah, yëngalul Modou.
Non, non, du moom Modou. Waaw, moom tey jii ay yeneen i mbër lañ waroon wax fii ci biir Rock Énergie, mais pas Modou. Mais nag comme Yàlla mooy dogal, waaw, ñu bàyyi ko mu jël sansam rek. Mais bu ñëwee ñu bugalaat ko ay bagages am ndànk mu dem ñibbi. Waaw, affaire yi loolu la.
Dégg nañ mu ne victoire ba moo ko fa am daf koy jëli. Modou ne ko li nga fa am mooy défaite, ñëwal jël ko dem ñibbi jàmm gën.
Ah, li ko Modou wax noonu moo nekk, li mu fa am mooy defet, ànd ak ay mbokam dem ñibbi jaamu gën. Waaw, loolu la fa am, amu fa leneen ah. Waaw, loolu la fa am quoi. Affaire yi noonu la demee. Mais Modou du classe am, Modou du moroomam.
Ndeysaan.
Modou ko bu doole, Modou ko man.
Ah, Modou ëpp doole, Modou mën.
Waaw, buñ ko jàppee Modou ëpp doole moo man, buñ jàppee rek mu xam ne lépp dëgg la.
Ah, mais xeex bu metti seetu nga ci combat bi, xeex bu metti, bagaar bu metti.
Waaw, waaw, du yàgg. Non, man non, c'est normal, war na mën a am xeex. Ñaari ponk liñ fay xaalis kay, c'est normal ñu xeex. Waaw, bu ñu xeexul sax waa làmb ji dañuy wax ak ñoom, dañoo war a xeex.
Mbaadu Modou moom nee na lu mu gàtt gàtt Siteu dina ñam.
Non, day ñam. Non, loolu yow sax xam nga ko, yow xam nga ne sax day ñam.
Gauche droite bi.
Waaw.
Modou moom ak lu mën a xew moom coup bi da la koy dugal moom.
Waaw, non, da koy jël, da koy jël, loolu c'est facile, da koy jël. Ku dul moom sax bu ñëwee da koy jël. Waaw, affaire yi moom beñe dugub la rek.
Ndeysaan.
Boo ñemee lekk, boo ñemewul doo lekk.
Mbaadu.
Waaw, noonu la demee.
Mais tey ngeen nekk ci wàccaayu open press fi nga xamante mooy stade ci kanam tuuti, tey naka ngeen di waajee open press bi tey?
Waaw, ñu ngi koy waaju comme niñ ko daan waaje rek. Waaw, comme niñ ko daan waaje, ndax affaire yi du gan si ñun quoi, du gan si ñun. Waaw, Modou moom ay mbiram du gan si ñun. Mais ngoon gi moom boo bëggee gis lu neex ñëwal esaat ba. Waaw, Modou dana wàccee esaat ba ba zéro incha allah.
Ah, ndeysaan.
Waaw, dana ko wàccee ba zéro.
Tous bu bees bi ko kii tëggal Moussa Yacine mën nañ ko xaar.
Waaw, loolu yëpp mi ngi si biir, day ñëw. Loolu c'est forcé sax mu génnee ko, c'est normal mu génnee loolu. Waaw, loolu c'est force.
Jox ma saag bi.
Aha, loolu c'est force mu génn quoi.
Mais gis nañ Modou Lo combat bi tous bi fecc na ci lu neex de.
Waaw, non, dafa war a fecci. Modou moom fecci yow, Modou moom fecci.
Ndeysaan.
Waaw, te dana ko yëngal ngoon ba mu neex incha allah.
Mbaadu kon nañ xaar ci kanam tuuti incha allah.
Waaw, incha allah, ñu xaar ci kanam tuuti bu soobee Yàlla. Baax na, merci beaucoup.
Kontaan nañu. Ayca Aïssa, ba tey ñu ngi fi nga xamante ne mooy parcelle unité 10, nekk ci wàccaay yi nga xamante ne mooy wàccaayu open press bi nga xamante ni moom la ñuy waaj. Mais ku ne xam ne ne combat bi aussi Aïssa, loolu la 24 la. Xale yi parcelles yi boo gisee wax dëgg Yàlla ñoom ñëpp ñu ngi ci wàccaay wi, ndax boo xoolee poster yi la ñuy takk nii ngir amale li nga xamante ne mooy wàccaayu combat bi.
Ndax nekk na Aïcha combat boo xamante ne combat bu nara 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 neex la. Boo gisee Siteu ni mu communiqué, Modou Lo ni mu communiqué, loolu da lay wane na combat bi gars yi ñu ngi ci, te combat bu nara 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 neex la. Moom frère mi ngi ci bagage yi, xam naa ne moom tey nee naa la tey jii unité 10 la ñu nekk di waajal li nga xamante ne mooy open press su Modou Lo bi. Waaye di leen fàttali combat bi la 24 la. Gars yi nag ñu ngi ci takk poster yi, wax dëgg Yàlla rafet na. Ñu waajal li nga xamante mooy le 10. Moom frère, maa ngi lay nuyu.
Non, man damaa ñëwul écran nag, loolu sama problème quoi.
Nga ne ñemewoo écran, li nga wax ne ñemewoo écran.
Non, ñëwul écran de.
Ayca ñu bàyyi leen Aïcha ñu nekk ci wàccaay wi, ndax ku ne xam na ne si kanam tuuti war nañ jubali fi nga xamante ne mooy stade, nekk ci wàccaay li nga xamante ne mooy open press bi. Di leen fàttali combat bi la 24 la, muy combat royal. Mansour Ba moo fa jaar dox ci diggante Modou Lo le roi des arènes ak Tarkinda bi yalmin bi. Mu nekk combat boo xamante ne Aïcha combat bu nar a neex la, ndax boo xoolee ñaari xale yi ni ñu communiqué, ni ñu waxee, bu ñëwee bëree ko noonu combat bi day neex. Mais gis nañ combat bi Aïcha, ñu ci bëri wax dëgg Yàlla nee nañ Modou Lo mooy favori sa combat bi. C'est normal sax nag, ndax boo xoolee Modou Lo benn un mois bi lañ war a wax, dajale si ñaari boy yu saf-sap, dajale ki nga xamante ne mooy Boy Niang numéro 2 daan ko à ma manière, jël ki nga xamante ne mooy Ama Baldé daan ko à ma manière. Tey nag mu am yalmin bi, am tarkinda bi. Maa ngi lay nuyu moom.
Maa lay fay soxna.
Aïcha, mbaa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant bu baax a baax.
Yéen a ci takk banderole bi de.
Waaw, gis naa di waaj suñu open de presse bi tey incha allah. Di waaj dimanche, Yàlla na Yàlla may nag def nu ko daan defee rek incha allah. Waaw, di ñaanal waa génération xarañ yow jàmm.
Waa génération xarañ,
Waaw, ak waa xarañ moo ñu boole ak sport xarañ famille sport ak supporter Modou Lo yëpp nekk Sénégal, ñu leen di ñaanal leen dal jàmm incha allah.
waa xarañ famille, waa xarañ moo ñu boole.
Dimanche ñu def nu daan defaat, def nu daan def rek incha allah, Yàlla may ñu ndam si kaw Siteu.
Dafa mel ci suba ba tey yaa ngi fi de.
Non, waaw, man depuis sànq laa fa ñëw quoi, ay boor, waaw, boor Parcelles, waaw.
Foo dëkk? Parcelle. Parcelle nga dëkk.
Waaw, incha allah.
Nga bokk ci génération xarañ.
Ma bokk si génération xarañ, xarañ moo ñu boole. Waaw, doon nekk général yu xarañ loo, waaw.
Mais vert blanc yi gisaguñ ko de.
Ah non, incha allah fekk ñu fekk ñu fee bayal bi incha allah lépp dina ko.
Parce que di ngeen ko sol vert blanc ak vert yi.
Mais man daa am lu ma bëgg a lancer si combat bi quoi.
D'accord, ñëwal.
Combat bi dafa am loo xam ni daa am lu rax si biir combat bi.
Lan moo rax ci biir combat bi?
Dafa am ñoo xam ne dañoo jël seen alal gépp dugal ko si biir combat bi pour Modou daanu. Ñu leen a xamal tey jii tey Modou du daanu tey, du daanu suba, du daanu ginnaaw suba incha allah. Te buñ paree fii am na keneen ku mu war a jëlaat te xam na boppam. Ñun lu ñuy liggéey nii nekkul pour Siteu, am na keneen ku ñu liggéeyal. Booy kenn mënuñoo daan. Ñi ñaan Yàlla, ñaan Yàlla, Yàlla ànd ak ñun ba dimanche incha allah ñu jàpp Siteu dóor ko mu daanu.
Mais su ma la déggee kon sot bi ñuy wax ne dañ koy sot Modou Lo, yow loolu ngay dëggal?
Barke Serigne Fallou Mbacke looloo am. Modou Lo da ko dañoo am ñoo xam dañoo dugal làmb si biir seen biir loxo.
Ay mbër lañ wala ay promoteur wala ay lan lañ?
Waaye yow xoolal, damay jaar si tur bi, gars yi du ko Aziz Ndiaye moom moo def loolu.
Non, Aziz du def loolu.
Barke Serigne Fallou moom la, moom moo jël loxo bi dugal si biir combat bi. Ñun xoolal, ñun ay supporter la, ñun supporter Modou Lo la, ñun duñ lu ñuy def ñun duñ ko nëbbatu ñun.
Lan moo tax nga ne ñoom Aziz Ndiaye ñooy jël?
Ñoom la même cadre la. Boo dégloo image bi kii wax Serigne Mor nga xam ne nga Serigne Mor bu Sëñ Baabu, boo dégg image bi wax xam ne kii promoteur.
Serigne Mor Cissé wala Serigne Mor bu sëñ Waaw, parce que sëñ Mor dégg nañ benn communication mu ne combat dafa am ñuy sot.
Dafa am ñuy sot Modou Lo, te Modou Lo daanu tey, daanu suba, daanu ëllëg, daanu ginnaaw suba, te roi bi da koy bàyyiwaale incha allah. Loolu la ñuy bañ a dégg te incha allah loolay am. Da koy bàyyi.
Kon yow da ngay dëggal li mu wax ne tournoi la ko def jox ko ñoom Fara su paree.
Billaay walaay, te lu mu koy wax nii loolay am. Booy génération yi ma gis kenn du daan Modou Lo. Pare sa booy yi mënuñoo daan sa Modou Lo.
Ah, boo yi di ñëw mënuñoo daan Modou
Booy yi ma gis kenn du ko daan laa la soxna si xoolal bala nga koy xam ba dimanche ba incha allah ba tëj barrière daneen doo nga xam ne kan mooy Modou.
Lo.
Xam ne waxoon naa la ko fii si contre bo kii Ama Baldé, waxaat la contre Boy Niang.
Ama Baldé, waaw. Ok.
Bii paa nag moo raw. Bii boo la xeesee doo la gis jël bi.
Ah, combat bi day gaaw.
Wóor na sëñ Fallou Mbacké. Combat bi pare na, jeex na bu yàgg.
Jeex na bu yàgg. Kon révision la ñuy def nii.
Barke sëñ Fallou. Nii xoolal beneen la ñuy wax mais du bii. Waaw.
Ayca kontaan nañu.
Ok, jaajëf waay.
Ah, macha allah, ñu jaajëfal ko. Gars yi de ñu ngi ci tibb suuf mi, dama yaakaar na nag Aïcha dañuy ñëw pour takk li nga xamante ne mooy banderole bi. Yow suuf si nga tibb pour la la?
Suuf bi moom lañ koy kiyee pour ngelaw bi bañ a naawal drapeau bi.
Ah ok, da ngay bañ ngelaw li bañ koo naawal.
Yee.
Mais baas bi diis na de.
Ah, loolu la yaay booy.
Aïcha am na solo. Macha allah. Ba tey di leen fàttali ñu ngi fi nga xamante ni mooy Parcelles Unité 10, ku ñu roi des arènes, ku ñu Modou Lo mi nga xamante ni mooy war a coow leeg mbaboor mi. Comme ni ñu ko defee à chaque fois di leen toppal li nga xamante ne mooy làmb, ndax ku ne xam ne làmb ji mi ngi suñu kanam muy le 24 incha allah. Tey nag Aïcha lay woote fi nga xamante ni mooy open press am fi nga xamante ni mooy stade wetu église bi.
Tey nag la fay woote ci kanam tuuti, du ñàkk incha allahu rabbi dañ fa dem, lépp loo xam rek amale nañ ko fa rek, incha allahu rabbi di ngeen ko gis bu soobee Yàlla. Ñu ngi ci, maa ngi lay nuyu Pape.
Waaw, nañ def.
Maa yaa ngi ci jàmm?
Ñu ngi ci jàmm, waaw.
Yéen a ngi ci takk banderole bi de.
Waaw, ñu ngi ci kawam de. Waaw.
Bu mel ne yéen a ngi ci wàccaayu combat
Ah, ñu ngi ci wantaay combat bu baax a baax. Waaw. Te booy bi xam naa ne moom su ko jàppee moom du gis buy. Waaw.
Du gis lan?
Du gis buy laa la.
Du gis buy.
Buy sax du ko gis.
Papa nag tarkindaa bi ngeen am de.
Ah, kooku sam waay xoolal ñeexum ñebbe la. Dañ koy supp rek. Mu jeex takk.
Siteu ñeexu ñebbe la.
Barki Bamba.
Da ngeen koy lan?
Dañ koy supp rek mu jeex.
Da ngeen koy supp.
Moo xam na lool sax. Waaw.
Mais nee na instant dafa génne benn fecc bu bees, mu ne daggal bopp bi, day dagg bopp Modou Lo.
Dagg bopp bi.
Waaw.
Ñun ñaari yoon lañ koy dagg. Bilaay walaay.
Su ma la déggee ñaari jël mooy am ci combat
Déggool mu la tóor mu daanu wala mu prise ko benn yoon mu jeex. Waaw.
Ñu naan quatre appuis day am ak door mu daanu am.
Ah, ñun daal ñi ci suñ ndam moom dañ koy am moom par la force. Loolu xam nañ ko moom. Waaw, bilaay walaay.
Mais xeex dina ci am ci combat bi.
Ah, ñun daal pare nañ ko moom incha allah.
Samp jaaga taxaw xeex ak Siteu.
Déggoolum la kooku moom pare nañ ko moom incha allah.
Ah, pare ngeen xeex bi.
Waaw, te dañuy am ndam incha allah. Waaw, man maa la wax loolu. Waaw.
Mais ñu ci bëri nee nañ état Siteu bi ni mu toll que Modou Lo xam nga naama la, mais est-ce que état bi nga xam ne Siteu toll na ko wala njool bi Siteu est-ce que du Modou du jumloo Modou Lo ci biir bëri bi?
Non, Modou Lo moo xam na boppam. Ba muy nekk tout tànk ba léegi moom xam na lu muy def quoi. Moom gars yi, ñoom gars yi di wax nii sax moom du leen déglu. Ndaxte moom lu muy def ci boppam moom lay déglu. Moom lay xoolaat. Ndaxte moom xam na boppam bu baax a baax. Waaw, incha allah ndam la ñu am daal. Waaw, man maa la wax loolu. Waaw.
Looy wax Siteu, mi ngi lay seetaan.
Siteu, ah, Siteu de moom na nekk ci entraînement am rek. Modou Lo mi ngi ci entraînement am, moom mu nekk ci entraînement am. Su bés ba, su bés booboo, bis baaba affaire dina leer, dina leer incha allah. Man maa la wax loolu. Man maay Jaakara.
Jaakara, waaw.
Nijaay Modou Lo laa.
Nijaay Modou Lo.
Xam naa ko bu baax a baax. Modou Lo ba muy nekk tout tànk lañ ko yar.
Ndeysaan.
Ba muy nekk tout tànk lañ ko yar. Ñu ne ko yow la nga bëgg, mu ne moom bëre la bëgg.
Ndeysaan.
Te loolu daf ko siiw ba mu toll nii. Kon su boobaa dañuy am ndam moom. Incha allah, man maa leen wax loolu. Barki Bamba. Waaw.
Mais Jaakara, looy wax ñi nga xamante ne ñu ci bëri nee nañ Modou Lo dañ koy sot ci combat?
Modou Lo, ah, nañ ko sot, mais en tout cas noonu moom sam waay ku ko mënta sot tamit ndam la, ndam rek la ñu am. Man maa leen wax loolu, barki Bamba. Waaw, ndam rek la ñu am.
Ndam rek.
Ndam rek, bilaay wala talaay. Waaw, ndam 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 rek. Waaw.
Ayca, jërëjëf papa, ñu ngi lay jaajëfal.
Waaw, jërëjëf, waaw, kontaan nañu, waaw, taw feex rek.
Ayca, merci beaucoup, jaajëf. Ñu jaajëfal ko moom Jaakara di nijaayu ki nga xamante ne mooy Modou Lo, le roi des arènes. Tey nag di leen fàttali ba tey ñu ngi fi nga xamante ne mooy unité 10, kër Modou Lo wala kër roi des arènes, ndax ku ne xam na ni poster yi la ñuy waaj a taq nii ngir amal waajal li nga xamante ni mooy le 24 wala nekk ci wàccaay yi nga xamante ne mooy le 24, ndax ku ne xam ne ne tey la open press bi mi ngi koy defee fi nga xamante ne mooy wetu église ba di stade ba. Waaye combat bi loolu la 24 la, di ci woo gaa yëpp rek ñëw, non violence, ndax combat bu nekk rek jaar na fi. Waaye combat la boo xamante ni combat royal la. Modou mi ngi titre roi des arènes bi, Siteu da koy jël yóbbu ko jàmm gën wala day desaat fi nga xamante ni mooy parcelle, wala Modou Lo ba tey day dëggal li mu waxoon ka ni tournoi la koy def, teg ko jox ko ñi nga xamante mooy xale parcelle yi, ñoom Fara, ku ci daanu rek incha allah, ku ci daan rek jël ko. Loolu Modou da koy dëggal la 24, wala Siteu day yóbbu titre roi des arènes bi fi nga xamante ne mooy jàmm gën. Di wax rek Yàlla ci Yàlla yóbbu ak jàmm ak salaam, ñu dem ak jàmm, dikk ak jàmm. Gars yi nag ñu ngi ci wàccaay wi ci takk li nga xamante ne mooy poster bi. Boo xoolee xale parcelle yëpp génn nañu di waajal li nga xamante ne mooy open press su tay bi. Ngeen ci ànd ak Dakar People comme ni ñu koy defee à chaque fois, di leen toppal li nga xamante ne mooy làmb, waaye di leen toppal li nga xamante ne mooy actualité, ndax ku ne xam na ne Aïcha naaj bi tàng na lool, waaye gars yi moom ñi ngi ci, faale wuñu ker, faale wuñu naaj, faale wuñu sedd, ak lu mën a xew rek bëgg seen mbër am ndam, ak lu mën a xew bëgg ki nga xamante ne mooy Modou Lo am ndam. Loolu moo tax nag ñu sonn ci, waaye nag nee naa la bëgg yëg moo koy fay. Mbëggeel gi ñu am ci Modou Lo, loolu la leen Modou Lo delloo ba bu ñu amee combat rek dañ ciy sonn. Maa ngi lay ziar.
Oui, jaajëf soxna yi.
Tournel tournel.
Non, man moom baay du ma wax ci yii quoi.
Lu tax?
Maa ngi jégalu, jégal leen ma rek.
Mais yaa xew, il faut nga wax.
Oui, jàpp leen ci rek.
Jégal leen ko rek, jégal leen.
Oui, dégg nga ah.
Ñu jéggal ah.
Oui, di ñaan Yàlla.
Amul problème, mais yow yaa ngi takk banderole bi de.
Waaw, affaire yi noonu la. Oui, xam nga rek. Nekk ci bagage yi.
Ndeysaan.
Waaw. Loolu la rek, du leneen.
Mu mel ne mbokku ndey moo koy jur de.
Waaw, loolu la ñu wax de.
Ndeysaan.
Oui.
Mais ana Modou?
Modou mu ngi Lac Rose.
Mi ngi Lac Rose.
Waaw.
Mi ngi waaj open press am bi.
Ñu ngi koy waaj incha allah. Oui.
Mais combat bi nan ngeen koy waajee ak Yalmin bi?
Comme ni ñu daan waajee rek. Comme ni ñu daan waajee rek. Oui.
Mais dañu gis Siteu génnee benn slogan bu bees na day dagg bopp bi.
Ah, yooyu waxu mbër la rek.
Waxu mbër la.
Oui. Yooyu waxu mbër la rek.
Mais dóor mu daanu mën na am ci combat.
Door mu nelaw sax ngaan ma lan.
Dóor mu nelaw. Kan moo ci war a nelaw ñoom ñaar? Ah mon frère, dóor mu nelaw nga ne mën na am ci combat.
Dama ne la door mu nelaw laa la wax.
Ah, dóor mu nelaw. Ah, loolu bu nelawee xaw ma kañ lay yeewu kon.
Daga baax na noonu, daga baax na noonu.
Bu nelawee kañ lay yeewu?
Ah, yooyu si sëg yooyu garaawul baay. Oui.
Aïcha am na solo moom ba tey. Aïcha moom it mi ngi ci wàccaay wi ndax mbokku ndey moo koy jur, ku ko xool xam ne moom ak Modou Lo ñoo bokk, macha allah. Mu nekk ci wàccaay wi, nekk ci li nga xamante ne mooy banderole bi nga xam moom la ñu takk. Aïcha ñëwal, maa ngi laa nuyu.
Saarati yaay booy taw feex.
Maa yaa ngi ci jàmm?
Am jàmm ak bëri doole.
Mais ñu ngi leen di masaw coono.
Oui, masawaay ñoo ko bokk ñun ñëpp.
Ndeysaan.
Noonu la demee.
Mais ñu gis naaj bi tàng na, mais ne yéen a ngi ci banderole di ko takk.
Mais dara suñu mbërë ko jaral rek. Suñu mbërë ko jaral di waaye ëpp presse bi ngoon quoi. Di ko ñaanal ñu ëpp presse si jàmm quoi. Te Yàlla rek tax. Modou Lo moom jaral na lu ne quoi. Noonu la demee. Kon ni ñu koy waajal yeneen combat yi rek noonu lañ koy waajalee incha allah rabbi. Noonu la demee rek.
Mais ëpp presse lañ leen mën a xaar tey ci Modou Lo?
Kon ñu koy xaaree si yeneen ëpp presse yi rek, ñëw def dara rek, kon nit ñi kontaan, supporters yi ñëpp bég. Ñu xaar la 24 incha allah, Yàlla may ñu ndam bu sedd guy daal, te Yàlla rek tax.
Siteu nee na ndam li moo ko fa am, Modou Lo ne ko amoo ko fa, li nga fa am mooy defe te da nga ñëw jël si ko.
Siteu day xaar, Siteu su waxee loolu waxu sumbukat la, mais Modou Lo ñëpp xam ne Modou Lo moom day ñëw rek def lu muy def rek ñu ñibbi. Wër na sëñ Touba Mbacke. Modou Lo moom dañoo am si moom confiance, heure bii bëre moom ndam rek la ñuy ñaan, du ñaan lu ndam quoi. Barke sëñ Touba Mbacke. Te Yàlla dinañu wax ndam bi incha allah rabbi, incha allah rabbi.
Mais xeex dina am ci combat bi.
Dóor mu toog, Modou Lo dina ko nokk mu toog.
Frère bi de dóor mu nelaw la yow.
Noonu lay demee, dóor mu toog kay. Bëre xaju fa. Modou Lo bëre xaju fa, Modou Lo lay ñëw daan ko ñibbi. Waaw, noonu lay demee incha allah rabbi. Yàlla ñu ko Yàlla may rek si doole nooree nii. Waaw, noonu la demee. Dëmm yi ñun ñooy dëmm yi quoi.
Yéen xale yi ne combat bi combat dëmm la.
Combat dëmm la te ñun ñooy dëmm yi waa Parcelle.
Dëmm yi ak noo xóori moom bu ñu àndee dana métti de.
Boobaa dëmm yi ñoo koy jël.
Est-ce que lekkante du am ci biir?
Non, du lekkante, lekkante si am ñoo koy lekk.
Yéenay lekk.
Barki sëñ Touba, Siteu wax rek la am si làmb ji. Kese wax kese.
Mais tarkindaa bi lu mës a wax nag def na.
Waaw, déggoo lu ma la wax, bii du bii de, du Parcelle de. Bii Modou Lo mooy def lépp incha allah rabi.
Bii moo doy def yëpp.
Mooy def lépp, mooy appliqué, mooy gaan, mooy daan. Barki sëñ Touba Mbacke. Ñaan Yàlla rek am ndam.